Salaam. Non, lépp moo jaane moom cette fois-ci moom, parce que le 11 juin 2024 si la ñuy annoncé suñu première production ci Sangomar, suñu diggante ak Mauritanie.
Naby Vision.
Ñu ne Sénégal léegi bokk na ci réew yi produire pétrole ak gaz, maanaam dugg nañu dans la cour des grands. Waaye daa am lu ñuul ci soow mi, moo tax ma ni lépp moo jaane, ndax 18% lañu am ci production bi, 18%. Tey bu ñu wax ay affaire de 100 barils de pétrole, yow 18% nga ci am, waa Woodside am ci 82%. Gis nga li def loolu, buggul daray réew mi, mooy régime bi fi jóge te président Macky Sall jiite woon ko. Loolu yëpp yàkkamti ak bañ réew mi di neexal ay multinational moo tax lii mu def ko ba pare daal ne daal di dem yoonam.
Naby Vision.
Yéen mën ngeen a imaginer Sénégal nekk réew boo xam ne dafa am pétrole, am gaz, am zircon, am manganèse, maanaam presque plus au moins 30 ressources, 30 au moins lañu wax, am nga ko. Yow sa première production ci ñàkk patriotisme ngay signer contrat boo xam ne yow ay 18% nga ci am. Loolu manque de patriotisme la. Mais nag xel mën naa dal parce que suñu autorités yi bees yi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM Ousmane Sonko, wax nañ bu baax ci seen programme que alalu réew mi dinañ ko delloo waa réew mi.
Naby Vision.
Dañ fexe ba lépp loo xam ni réew mi moo ko moomal boppam, ñu fexe ba waxtaane ko. Bu dee contrat yi la, dinañ ko renégocier ba lépp loo xam ni sénégalais yi war nañ cee gis seen bopp, ñu gis ci seen bopp ci jàmm. Affaire bi du xuloo, du xeex, ndax waxtaan la rek. Waxtaan nag day neex boroom kër. Wolof Njaay moo ne waxtaan day neex boroom kër. Ñëpp xam nañ ni contrat yi dara jaar ci yoon du début à la fin. Mais nag dab dabaatal mën na am. Mais foofu nag lañu soxlaa waa réew mi, Sénégal gépp nag, képp ku bëgg réew mi, bëgg avancement wu réew mi, ñu jóge ci ndóol gi ñu nekk nii, au moins ñu ñuy tuddee léegi ay pays, maanaam Sénégal dugg na dans la cour des grands de la production pétrole ak gaz, di ñu ko tuddee ñun.
Naby Vision.
Boobu nag lañu war a taxawee nag, am suñu fulla ak suñu fayda, gunge suñu gouvernement bii ci seen gestion ngir réew mii jag ba pare ñu ñàkk ko ci suñu alal. Coow yu mel nii fuñ ko yëkkatee rek, ñi nga xam ni bëgguñu réew mi, pour ne pas utiliser le terme, war a taxaw nag di dooleel ñoo xam ni dëkkuñu ci réew mi, juddoowuñ fi, yarawuñ fi, seen intérêt rek moo leen fi indi. Ñu fexe ba nax suñu njiit yi fi nekkoon, jaay leen doole, teg ci suñu alal loxo, ba pare nag jël ci tuuti compal leen, ne leen seen ñamu bët, ñu nangu ko nag. Peuple bi toog di seetaan. Gis nga, bëgg sa réew mooy daf laa war a jaral yow lépp lu laa réew mi nga jóg taxaw jàkkaarloog loolu, parce que du intérêt.
Naby Vision.
Maanaam intérêt ñëpp la, je veux dire du intérêt ñële de, mais suñu intérêt la ñun. Fii nag ku nekk sa intérêt ngay défendre. Foofu nag lañu soxlaa réew mi yépp nag, sans exception.
Am confiance ci suñu njiitu réew yi ba pare taxaw ñoom ñi nga xam ni dañoo fas yéene lépp loo xam ni Sénégal moo ko moom ñu delloo ko réew mi, te ñoom soxlawuñ ci dara dara. Seen doxalin rek wane na ni ñoom Sénégal moo leen ñor tey, ñor leen ëllëg ak génération yi di ñëw. Ndax boo xoolee président démb ñi mu dalal ci palais bi ay xale di leen wax, leer na am na si sax li président doon wax xale yi, am na si xale yoo xam ne comprendre ñu, waaye président waxul ak xale yi de.
Naby Vision.
Mais waa réew mi lay wax à travers gone yooyu, waaye it waajal leen ñoom ñooñu en tant que xale. Ñu njëkk a dégg ci président ne Sénégal daa am pétrole ak gaz, ñu bañ leen koo nettali. Président dalal leen palais, préparé leen, nga xam ni xale du fàtte ëllëg bu Yàlla defee ñu màgg, te Yàlla nañ màgg ba toll ci am xam-xam, ñëw delloo ko réew mi. Mu doon message bu am solo. Président wax ko démb, wax ak waa réew mi, wax ni nag lépp loo xam ni dañ ko see war a def dinañ ko ci def, waaye daa soxla waa réew mi, daa soxla réew mi, ndax benn loxo du takk tubéy, il faut mu am ñaar. Wolof Njaay nee na mbooloo mooy doole, te ku dooleel sa réew dooleel nga sa bopp.
Naby Vision.
Président dem na seeti président mauritanien bi, ñoom xam nañ ni contrat yi ñuy signé baaxul. Abdou Aziz mi fa nekkoon, contrat yi mu signé ba lii am nii baaxul. Dem na seeti ko waxtaan ak moom, parce que nag munoo nag di xeex dara yow kese te boole woo ci ki nga xam ni moom nga seqal, loolu kenn du ko def. Moo tax ma ne la ñii ils sont tellement conscients des enjeux, xam li leen di xaar, xam fi ñuy teg seen tànk nag, di ci dem nag sûrement, donte dox bi daa yeex sax, mais moo gën di parax paraxi ba dugg ci guta wala dugal réew mi ci guta. Ay boroom xam-xam lañ non seulement, waaye Yàlla dimbali leen ñu bëgg réew mi ba mu jaral leen lu ne, waaye duñu tayle réew mi, duñu dugal réew mi ci guta nag. Loolu moom dañ ko war a sant Yàlla, sante leen ko. Tekk tekkaaral bi nga gis nii dafa am luy loo xam ni moo fi jotoon a jaar ci ay njombe, ñu nekk ci pour jubbanti ko, après nag jubal.
Naby Vision.
Ci loolu ci lañ soxlaa ñëpp. 18% ci suñu production du dara. Ñun suñu service de l'État yi nii, ay douane ak ay impôt, gis nga ñooñu li ñuy def ci recette, mais par rapport ak li ñu ne moom lañ am ci pétrole beeg gaz, mais du dara, du dara. Lii ñamu bët la, 18% ñamu bët la, te mën nañu am le effet contraire bi, mën na nekk, mën nañu am 90%. Oui, parce que am na yeneen dëkk yoo xam ne fii ci Afrique noonu la demee seen diggante ak ñoom.
Naby Vision.
Sonko mos na ko rappeler, j'ai oublié le nom, bugguma wax pour bañ a juum, mais am na dëkk boo xam ni bi mu amee 90, bi les multinationales amee 90%, dañoo taxaw di renégocier contrat yi, ba 90% yooyu multinationales yi amoon, ñoom waa dëkk ba ñoo ci mujj am 90%, multinationales yi am ci 10%, te coow jibul. Ñun nag foofu lañu bëgg réew mi dem, alal ji ñoo ko moom. Mais nag il faut que sénégalais yi conscient que ni lii du affaire politique, affaire intérêt réew mi la. Ñu xamee ko noonu, bàyyi politique fële, xam ni Sénégal production, pays de production de pétrole ak gaz la. Du jur coow abadan nag. Buñ leen dugal loolu seen bopp, jàmm rek lay jur.
Naby Vision.
Am confiance yi njiit gi rek,